Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
La rek te yitte jépp doon jaamu Yàlla na Yàlla doon jaamu gu barkeel. Ñuy sant Yàlla bu baax si fekk gi nga xam ne suñu borom may nañ ñu fekk ko jataay bi, ndax naam ñàkkul am ni am na jaam ju ñu ko bokkaloon te tey jii wuute nañ ko te du seen coobare. Ñenn ñi wuute ko ci wéré di yaram, ñenn ñi wuute ko ci xat-xatu jamono, waaye ñenn ñi it suñu borom moom leen. Te nag ñun ñuy toog ñëpp jombul kenn ci ñun. Loolee rek su ko jaam bi yégee war a mën a tax mu sant boromam bu baax a baax. Kon ñu ngi sant sant gu am tàmbali waaye amul fu mu yem. Di bég di kontaan lool, di ñaan bégte mi nag Yàlla na tàmbalee fu ñu borom te yem fa ñu borom. Ñuy sant borom bis bi nga xam ne si moom la ko Yàlla jaarale, muy Cheikh naa Cheikh Modou Mbaye. Yal na Yàlla dëgëral ay yaxam, yokk wéram ti mottali yéeneem ci pays lislaam. Lim mébét ci digganteem ak boromam, Yàlla nag suñu borom jox lu gën a kawe njortom. Ndax ñun ñëpp xam nañ ne dara du yitteem lu may jaam ñi jag, àdduna jag, loolu rek mooy yitteem. Te jagal ko du lenn lu may delloo leen ci Yàlla suñu borom. Te ak jaam ku ko bëgg a dimbali, la nga koy dimbalee mooy delloo ko boromam, te loolee rek mooy yitteem. Cheikh na Cheikh Modou, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Baye Modou, Yàlla na fi yàgg te wér. Ñuy sant Yàlla bu baax, di wax ne nag wax dëgg Yàlla tey dinañu xaw a guddal tuuti ndax jotaay bi moo ko laaj. Su dul woon loolu, wax fa dëgg Yàlla, kàddu gii di jóg nga xam ni moom dong kott rekk mooy lislaam, moom dong rekk kott mooy lislaam. Moo tax ñu bind jaam ñi fi toog tey ak jaam ñi fi wuute ñépp, lislaam moo tax ñu bind leen. Li tax ñu ne mooy lislaam mooy lépp lu lislaam santaane soo koy def te jaaroo ci baat bi, lislaam nanguwul. Lan mooy jaar ci baat bi? Mooy nga seede ashhadu an laa ilaha illallah ba mu wér, nga doog a dellu ci li lislaam santaane, muy kan? Muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Nga soog a seede foog a fay wér. Kon baat bii nga xam ne mooy dugal ñépp ci lislaam mooy lislaam, te moo ñu boole tey di tem bi it nag. Mu biir ni ñu tey jii kàddu gii doon jóg, jaam ñi téye ko di ko yëkkati, naka mag ju baax ja waxe woon, saa boo yëkkatee laa ilaha illallah, aras dina jaayu, kursi dina jaayu. La koy jaayul mooy mbégteeg suñu borom dong kottu. Te yëg nañ ni ci biir jotaay bi toll nañ jamono boo xam ne ku béggul rek ah dangaa sori Yàlla rek, waaye ko jóge Yàlla war a bég, ndax lay bàkk Yàlla. Damaa gis cérémonie yi di am, jaam taxaw, jaam ni moom bàkk maamam ba rayoon gaynde ga, bàkk maamam ba teeroon jën ya, bàkk maamam ba bayoon tool ya, mu wëq poosam joxe ko. Kon ku bàkk Yàlla nit mënu koo fay, moo tax jox ko ca bakkan rek moo la war. Kon ñu ngi sant di dalal ñépp mbokk taalibe yi, ñi nga xamante ni bi ñoo ngi jóge gox yu fasadikoo, am ñu jóge ba Tamba, ñoom Ousseynou Tamba, am ñu jóge ba Casamance, ñoom yaa Soda, am ñu jóge ba Ndakaaru ak feneen ak feneen ak feneen ci gox yu bare bare. Kenn ku ne fa mu jóge, ña fa nekkoon am mi bëtu teew mënuñoo teew, waaye ñu teewal leen ñoom. Ñu ngi leen di yëgal suñu mbégte ak suñu contentement bu baax a baax ba di wax ni jéego yi sori na, gudd na, waaye li ngeen ko jëndee jar na ko, ndax jéego yu toll nii mbaalu ko raw jaama nga koy def te daray boroomam nekku si, di ci tardé waxtu yu bari, Di ca def lu baree bare nag, te wallaahi waxuma Yàlla waaye ngërmande àdduna sax amu si. Kon ku ko def delloo ko Yàlla, dangaa def li la war rek. Ndax nag kenn ku ne xam na ni doomu aadama bi Yàlla bindiw ko lenn lu may mu jaamu ko kese. Kon soo ko defee rek noppal nga sa bopp, delloo nga sa borom moomeel gi nga xam ne moo nekkoon sa diggante ak moom. Kon mbokk yi, Yàlla bu Yàlla xeeb jéego yi, Yàlla na ko Yàlla fulti, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Bépp jéego bu ne ëllëg Yàlla na ko suñu borom denc, waaye su ñëwee Yàlla na doonug njariñ wuy boromam. Ñuy sant képp koo xam ni it nag wax dëgg Yàlla jóge na fu sore sore ak ku jóge fu jógee jóge, ndax woote ñu wuy la yombul, te ku dagg say nelaw dangaa gis lu la ko jaral. Kon sant nañu mbokk yi fi teew ñëpp. Si cant gi nag, ginnaaw bi ñu si gitalee Cheikh naa Cheikh Modou Mbaye, ñi ciy toftal kilifa diine ci dëkk bi muy imam, di papa, di nijaay, di mag si ñenn ñi, muy Cheikh Baye Gaye. Xamoon ngeen ni nag du teew, ndax lu toll ni ki ngayeen ngeen jox ko ndawal lu xonq cor, jox ko ko suba gi, jox ko ko bëccëg bi, jox ko ngoon bi, xam ngeen ne du mën a ñëw. Ndeysaan amoon na yéene teew lool, waaye jëmm ji moo sutante. Ñu ñaan suñu borom Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci dëgëral ko, ndax kat nag moo fi représenté yonent bi ci dëkk bi, ndax mooy imaamu ratib bi. Ñu ñaan Yàlla na ko Yàlla yokk wér te mottalil ko yéeneem gi nga xam ne moo nekkoon teew si jataay bii. Buñ fa jógee ñuy sant kilifa dëkk bi ci aada, muy Cheikh Abou Fall, nga xam ne tey mooy chef de village bi. Laata nuy tàmbali ba fi ñu agsi nii, ñoo nga ba Nouadhibou de, ñenn ñaa nga ba Sénégal, waaye ñun ñëpp dégg nañu say jéego. Te nag boroomi njaboot noonu rek lay def, mooy fexe ba doon ndey ji seex te de njaaxaanaay, njaboot gépp nga boole leen uuf, te def nga ko. Papa Abou, woyof nga, kenn xamul sa âge, kenn xamul sa soxla, kenn xamul sa ngant, lu dul lu soxla jaam ñi rek yaa ngi si. Yàlla na la suñu borom saxal te woyofal yan gi. Kon mi ngi noonu, moom mooy kilifa dëkk bi ci aada. Ñuy sant suñuy papa yi toog Sàmb, nga xam ni diine rek moo ko ñor. Di sant ñoom Mampa Taw consort ak ñëpp nag, Cheikh Baye Dieye Magat, nga xam ni bëggul ku ko tudd de, waaye léeg-léeg ñu koy fàttali mbooloo mi. Léeg-léeg nag loxoom di ñëw loolu seeni biir cant te du ngeen ko yëg. Te dama wax ni poos de daa jóge xol, fii lañ ko def. Ku ñemee ñoqi si poosam di joxe la muy def yëg na ko. Te léeg-léeg mu làmb ci poosu boppam lu kenn yëgul, participer ni maa ko def si seeni cant. Sëñ Fallou daa waxoon ni waaja daa ñëw si moom ni ko diw de ku bëgg Yàlla la. Mu ni dan na déglu ko, mu ni ko ku ragal Yàlla la it. Mu ni ko baa seq ngeen àdduna, nit de balaa ngaa sedd ragal yàllaam na ngeen seq alal. Bu gore diwul na nga soog a nangu, ndax lu gaaw a gore di loo doomu aadama la. Kon nag comme jëmmi Yàlla ji di bàyyi jéy ak ñu mel ni moom, ñu ngi participer bu baax a baax. Te lii nag ku si def Yàlla nga defal, ndax kenn defu ko si poosu kenn, dañ koo tànt si biti woo ñëpp di tudd suñu borom. Kon ku ko yëg rek ci di ko def, Yàlla na la Yàlla fayu yiw, Yàlla na la Yàlla def milliardaire ci biir njaago, ndax biir nañ ni soo amee dina bare ñoo dimbali. Xam nañ la bu baax a baax démb ti tey teewut. Ñuy sant Abdoul Aziz xaritam di magam Jéy, muy Aba Siis Safiyatu comme niñ ko xamee, di suñu mag. Moom itam mu doon koo xam ne mi ngi ci dëkk bi di yëngu ci wàllu politique, waaye ku ko man la, ndax li tax mu man ko mooy xewul faale nit ñi, nit ñi faale la lañu bëgg a andi. Kon nañu faale ñépp, ndax ku faale nit ñi Yàlla nga faale, Yàlla bindul ay caaxaan. Ñuy sant autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, police ak gendarmerie. Seen benn déedéet yàqoon na lii yëpp, benn déedéet bu ñu waxoon ñoom yàqoon na lii yëpp. Ti ba mbir yi tàmbalee, cérémonie yi bare lool ak jamono fi mu toll, ku ne xam na ni rassemblement kenn ñemeetu ko.
Ndax li laxasu si biir moo bare. Te képp koo xam ne yaa nekk ci bërëb, nguur gi teg la fi, am na responsabilité boo xam ne dénk na la ko. Te tey jii am na tuuti luy sàggan lu am, dootuñu xool ñàkk, waaye yow moom fa teg foon sa responsabilité lay dellu ci sa follee ko xit na si. Te pourtant ñu boole lu leen neex ak bu leen naqadi, muy gouverneur, préfet, commissaire, gendarmerie, ñëpp kenn ku ne joxe accord am ngir rek yombal bis bi, waaye fal ñu yitim. Ndax ku ne xam na ne frontière neexut a jéggi, te ñu amoon ay gan yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu war a jéggi frontière ñëw fii war a delluwaat. Kon sant nañu autorités yi bu baax a baax ak ñi nga xamante ne ñoo doon dox kayit yooyu. Ñooñee nag ñu say giital suñu papa Omar Dieye, moom mention spéciale. Dieye Omar, yal na Yàlla yokk laa dëgëral. Mag nga ñëpp waaye doon nga ndaw ñëpp. Yaay taaw mag ñëpp waaye yaay caat di rakku ñëpp. Képp ku la yëkkati nga jóg. Fu ñu xewlee biir ak biti, biir dëkk bi ak biti dëkk bi la ñu bëgg a wax, kenn du la fa jiitu te kenn du la fa mujj. Laata muy tàmbali di nga tàmbali ak ñun, ba ñuy tàmbali fekk la fa, bu ñu jeexalee nga gungewaat ñu. Kon yal na Yàlla may la wér, dëgëral la. Te nag mbub mee woyof rek, waaye ak kilifa dëgg la, zaahir ak baatin nag. Bari na loo xam ne suñuy jóg di canti dina def table ronde ak ñun, yàpp ñu yàpp bu baax, yàpp ñu ci xam-xam, yàpp ñu ci jamono, waaye yàpp ñu it ci doxalin. Kon yal na Yàlla gërëm, yal na Yàlla fay. Ñi wax ni gudd na waaye mun góor ñi ak ñu jigéen ñi. Ñu góor ñi, ñu tàmbalee ci Cheikh Moustapha Faye, muy jëwriñu Saint-Esprit, di ko xam ni xanaa ñu présenté ko waa dëkk bi, waaye jotaay bi ñu ko xam la, ndax fu mu tardé Yàlla ko fa tardé. Di sant it Cheikh Moustapha Diouf, muy jëwriñ bi nga xam ni moom la sang bi délégué woon, wala saxoo di ko délégué jamono bu ne. Saa bu bëggee dem te jógut, mu def délégation jiital ko, duppee ko boppam, mu ànd ak ñoom. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Chef de village ngoog baax lu tubaarkàlla, nangul ñëpp, uuf ñëpp nag, waaye toll. Wallahi papa bu yal na Yàlla fay, yal na Yàlla gërëm. Bismillah, dal ak jàmm, sa njaboota ngoog, del yokk ñaan yi bu baax a baax a baax. Kon ñu sant Cheikh Moustapha Diouf bu baax a baax. Di sant it nag jëwriñ yaa Mari, Mariama Ñing, ak ñoom yaa Saabu Mbay ak Badiane Nday Mbay ak ñi ñu àndal ñëpp. Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Di wax ni yan bi diis na, waaye yëgu leen ko, ndax Yàlla ngeen ko téeñoo, Yàlla Yàlla gën a woyofal. Ñuy sant suñu mbokki naar yi, ñoom Hamza ak Mohammed ak ñi ñu àndal. Fu ñu xewle Ndakaaru, Sénégal, fu ñu jóg ñu jóg ànd ak ñun, nekk ay mbokku taalibe ci biir pays bi, joxe seen bopp te Yàlla tax, ànd ak ñun it Yàlla tax. Ñu ñaan Yàlla leen Yàlla dëgëral, waaye Yàlla na Yàlla taal seeni gox ci li nga xam ne mooy leer gi nga xam ne mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Liñ siy sàkku, Yàlla na leen ko Yàlla yakkal, te suñ ko jotee it Yàlla nañ ko jariñoo. Suñu eggee seen mbokk, Yàlla nañ leen jariñ, ndax loolu rek moo tax leer gi jóg. Ñuy sant suñu jëwriñi bopp, Cheikh Idrissa Dieye, Seydina Omar, Cheikh Doudou, Cheikh Khalilou, Cheikh Baye Sat ak mbooleem jëwriñ boo xam ne ñoo ngi seen ginnaaw. Mënuñoo lim ñëpp. Nga xam ne tey jii xare bi fu mu agsi tey, seeni pas-pas ak seeni farlu ak seenu dal yokk na loolu. Tey lu ñu am ñoom ñoo tax. Olof nee na su la lekkee olom naka gërëme coy. Doo nekk nag coy, Wax dëgg Yàlla lëg tax ko woon jóg, waaye ci barke coy si la lëg lekke olom, ndax olom fa mu nekk kawe na de. Lëg amut màqaama joti doom ya ba meññanta ya. Kon tey jii ni ma koy misaale rek, dëkk bi ku ko xool tey, bépp bâtiment bu fi dëkk, magi dëkk bi ñoo ko fi defoon, ndaw ñi fekk fi donn ko, dëkk ci it ba tey. Waaye dëkk bi ñu tabaxee woon ko diine lislaam, daan fi def seen ay kuréel yu yaatu, nu juddu nekk seen ginnaaw. Maa ngi fàttali mu délégué ko jox ko njaboot gi. Laa ilaaha illallaah bu ñu fi yëkkati Yàlla nangu ko, Yàlla nañ ko bokk ak ñoom. Ñu jéggal tànk yi xaw a seen rax. Bépp baatu laa ilaaha illallaah bu ñu fi yëkkati Yàlla nangu ko. Yenn armeel Yàlla def si moom kashfu, mu gis fa benn jëmm joo xam ne sonn na lool, muy laajte, mu ni waa moom jëmmi Yàlla juñ naan diw, xanaa amul mbokk ci dëkk bi? Comme laajte nga ni ko xaw ma ko. Muy laaj ba dal si benn nit, mu ni ko ah diw, mu ni ko ah, mu ni ko ah su dee am na fi mbokk mu may xam de, xanaa diw lay doon te war na koo sore. Mu sol dalaam ni mbokk du sore. Muy dox di dox di dox di dox ba dal si jëmm Yàlla ji, ni ko ku baax, mu ni ko ah, mu ni ko diw de dégg naa yaa fi mbokkam ci dëkk bi. Mu ni ko waa sama mbokk la de, ndax sama mbokk ñoom yaay la woon. Mu ni ko damaa bëgg comme yaa fi mbokkam nga bàyyi ko xel sa fa muy tëdd, dem nemmee ko jikko. Nag mbokk moom ko digaloon di dox ba romb armée leen ni ah xaaral ma sànni ko ñetti lixlaas rek, ndax wayefal gum ko wayefal. Nee na bi mu ci bee suuf jàng ñetti lixlaas, yéene ko yéene yu sell, sànni ko ko, dem yoonam. Ba jamono góor gu romb fa ju sonnoon lool, ñu teg ko si jàkk muy njoowaan, mbooloo mu bari wër ko. Mu laaj borom lu xew, mu ne ko ci barke lixlaas ba ko waa ji ñaanaloon, alif googu ñuy bind balaa ñuy bind xul, mu ne ko alif googu la ko suñu borom fay si yërëm nag, si la fayaale ñii ci wetam ñu ànd di ko bége nii. Kon nañu Yàlla dimbali suñu way dawlu yi, Yàlla na leen Yàlla yërëm, ñun ñi fi des Yàlla nañu Yàlla gërëm. Lu ñu am tey suñu mag ñee tax, Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Sant nañu bu baax ku baax, bég nañu, kontaan nañu lool. Ñu ngi sant mbooleem koo xam ne teew na si jataay bi, di bég si ñëpp. Njaago seen doom yaa ngi, seen njaboot lañu, dañoo leer naññ ni da ngeen nu bëgg. Billaahi taala, dañoo leer naññ ni waa njaago dañ nu bëgg. Xam nga lu tax? Ku la bëgg mooy xool fooy teg sa tànk. Ku la faalewul du la lijjanti. Ku lay lijjanti ci loo ne daa bëggul nga nekk si naka sudul noonu, kooku mooy sa soppi. Kon yëg leen ni seeni njaboot si lii lañ nekk, lii rek dongu kese fu ñu mën a ne weesuwul lii ngeen gis. Su baaxee lii la, su bonee lii la. Lii ñu yëg laa ilaaha illallaah dañ la wax ni moo nekkoon démb dëgg de, tey jii it mooy dëgg, te ëllëg yéen jëm it mooy dëgg. Kon ku sa des am nañ yaakaar ni di nga mujjee dëgg. Yàlla nañ si Yàlla saxal. Baat la boo xam ne si la lépp soqee ko. Moo tax mag ñi dégg naan boo ko jëlee teg ko si balance, jël àdduna teg ko si balance, daaneel. Dafa tàmbalee fa Yàlla, yem fa Yàlla, te Yàlla dara du ko daaneel. Kon sant nañu baax mbooloo mi, sant nañu baax mbokk yi. Mënul woon ñàkk ñu dagg zikrullahi, delluwaat si zikrullahi rek, ndax li ñuy def zikrullahi la, mooy jële si Yàlla delloo si Yàlla. Kon sant nañu, bég nañu, kontaan nañu.
Faju mbir yëpp jub. Yal nañu Yàlla aar biir ak bitti. Yal na Yàlla nangu ñaan yi. Yal na Yàlla dégg kàddu yi. Yal na Yàlla jéggal ñëpp, ñi tawat, ñi way dawlu yi, ñi feebar, ñi tëdd si lalu hôpital yi ak ñi koy demaale yëpp. Yàlla xam na.
Ñu Ñu daan bokk ak ñoom jotaay yi, Yàlla def ñu feebar, kenn ku ne mi ngi ci lal tëdd. Cheikh Mohamed nga xam ne tey mooy buntu yoon bi ci Cheikh Modou Mbaye, bi mu fi jaaree ci rawatina njaago. Te gis nga yoon su rattaxee lu ñëw jàll, waaye su dëgëree it ku jàll doo bàyyi sa mbokk jàll. Te Cheikh Mohamed suñ ko doon misaal dañ naan res la ci ndawal, soxlawul paaka. Jëm la joo xamante ni bi ñëpp waaye ba ñëpp mooy buntu tey si suñu pays bi ci Cheikh Modou Mbaye. Ñu ñaan Cheikh lu boo ko tawat nag.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة. صدق الله العظيم.
Maanaam li ñu am ak li ñu xam ak li ñu ànde naam lañu jaam ñi mbokk yi ñu àndal bëgg gën a yaatalal, gën ñu cee dimbaliwaat bu baax a baax a baax. Dañuy tàmbali nag jotaay bi di ko jox Cheikh Moustapha Faye, Cheikh Doudou, astafurlah, di jox Cheikh Doudou.
Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.